Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñu nekk ci prison, yàlla na Yàlla jàppale ñu génn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm da koy joxe, yàlla na ko joxe fépp ci barke Serigne Touba. Kon nag ni ma koy waxee rek, waa Sottante Xel ak Xalaat, namm naa leen lool. Temps yëpp defuma vidéo, mais nag sama xel a ngi ci woon ci yéen. Ci ni ma koy waxee rek, ngeen dem ci Sottante Xel ak Xalaat, di abonné tey partagé. Bu ko defee, li may waxee rek, nee naa leen li tax ñu tuddee ko Sottante Xel ak Xalaat mooy xamuñu lépp, mënuñu lépp. Waaw, xamuñu lépp, mënuñu lépp. Dañuy xool li ñu am, ñu def ko, ñu kii ko rek, keneen indi lim am, ñu bokk waxtaan ba juboo tarkal. Bu ko defee, xam nga mooy ni ma koy waxee rek, ngeen di partagé tey abonné, mu gën a yaatu rek. Di leen abonné tey partagé, yi fi gën a yaatu, ñu daal di waxtaan bu soobee Yàlla. Bu ko defee, ñi ngi ñëw nag ci waxtaan bi ñuy waxtaan nii, mooy que ne tey dañuy waxtaan ci li xew ci suñ mbirum mbokk, suñ mbiru Sénégal. Ci Sénégal daal la ñuy waxtaan la fa xew. Ñun ñu nekk benn, bokk suñu lépp, te mënuñoo fexe ba yéenante jàmm, wala ñu ànd ci jàmm, wala ñu yaatalante ci jàmm. Mooy que ne xëccoo, ñiiroo, ŋaaroo, jàppal kee, kee laa àndal, kii laa far, kii laa nang. E ku nekk am nga ka nga bëgg, ku nekk am nga ka ngay supporté, mais na ngeen teg mbir mi ci yoon. Ndax man mii nag di wax ak yéen, ku ma xam-xam ne Wally rek laa gëm, Wally laay bëgg, moom laay déglu. Samay xarit ñi ma wër ñëpp Wally la ñuy déglu. Yaa ngi dégg, ñun Wally lañ bëgg. Waaye nag bu dëgg amee te mbir mi am, dañ koy teg ci yoon. Ku ne am nga ku la saf. Njaga may woyoon na ko. Wally fi ko Yàlla def ci xolu nit ñi, def na ko fa pare, kenn mënu ci dara, kenn mënu koo xas wala nga saaga ko. Wally bu fekkoon ay xas ak wax lu ñaaway tax nit ñi daw, kon daw nañ. Maria Sin may si biir luñ ko waxul ci àdduna amut, waaye mun a tekk na dégg. Ndax dama naan dégg mag ñu naan boo ne tekk tekk wala yoon, mun a tekk na dégg. Lu mu dégg lu du Wally wasin na big rek la déggul, lu ne dégg na ko. Sénégal, Pape Diouf, Wally Seck, Sidi Diop, El Hadj Keita, ma Samba ak ma Demba, waykat yépp yéen a war a bokk ndey ak baay, yaatalante ci seen biir, mayante sens ci seen biir. Bu kenn yi tëgg, ka ca des bàyyi ba mu tëgg ba pare mu tëgg. Lan moo fi ay dañoo war a àndandoo tëgg, yàqul dara an kay. Ndax ma ne bu fekkoon ne tey jii Pape Diouf day tëgg, bu tëggee ñu bàyyi ko, may ko, bàyyi ko ay nitam ñëw ba ay nit Wally ñëwaale, Wally waale ca mu neex. Li nga xam ne moom lañ bëgg a xewal Sénégal, bu Pape Diouf di tëgg, ay niti Pape Diouf duñu dem ci, du ay niti Wally duñu laal Pape Diouf, duñ dem foofu, duñ ko jege. Bu Pape Diouf bu même chose, bu Wally tëgg, ay nitu Pape Diouf duñ dem, duñ jege, duñ laal. Loolu ngeen war a dindi ci seen bopp yii. Yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, yéen ñëpp li ngeen di woote mooy da ngeen a bëgg a bégal nit ñi. Kon yéen da ngeen a jóg war a bëggal nit ñi ba pare bëgg a jox nit ñi stressu àdduna ak xalaatu àdduna. That's not nice. Ci ni ma koy waxee, that's not nice ji mooy que ne bu fekkee ne Pape Diouf da ngay tëgg, yow xam nga ne Pape Diouf chaque jour que chaque année décembre Wally Seck fay tëgg. Yow loolu leer na la, yow Pape Diouf, yow leer na la ne yow Pape Diouf chaque année yaag ñi la embauché, ñi la kii pour nga dem fa yëpp, xam ngeen ne lii kat Wally Seck sama rakk la, comme ni nga koy waxee foo toll, Wally sama rakk ji. Mais comme sa rakk la te kat man ci sama gis-gis, xaw ma nag yow. Gis ngeen yéen, Pape Diouf sa xol dara nekku ci, Wally xolam dara nekku ci, Sidy Diop xolam nekku ci. Gis nga ñi leen engagé di leen defloo yii moo rafetul. Ñi leen di defloo defal nii ak topp ci kawam ak puus kook jéem koo li. Gis ngeen taal bu Yàlla taal, Sidy Diop way na ko de, moom nee na Yàlla buy taw ngay fobeere, sa doole mooy jeex, mais Yàlla noppi na ba pare. Ba tax na ni ngeen di defee seen àdduna bii, man rafetlu ma ko, te bari naa ñu bari ñu ko rafetlu. Xëccoo bi ngeen nekkee ci social media bi di xëccoo, kee laa àndal fii mooy tëgg fii, naa ñëw sës ko, demal jàkkaarloog moom, wan ko dooleem, nga gis ni mu defee. Loolu yëpp dafa rafetul, da ngeen cee war a góorgóorluwaat. Xam ne das na nice. Pape Diouf tëgg fii, waaye tëgg fii, ngeen jàkkaarloo, lu muy jariñ? Megul sens. Kenn na tëgg bu pare ëllëg moromam tëgg. Ki nga xam ne ni moom all Pape Diouf always know Wally, that's his brother, his little brother. Xam nga ne moom Gambie si always go there. This years, every month Wally used to go there. Yow xam nga loolu. Kon kay man soo leen ma bëggee foofu sama ne Wally sama rakk la. Comme moom chaque jour at bi saa bu ñëwee, 24, 25, 26 day tëgg Gambiem. Bàyyi leen ba mu tëgg pare ñu dem. Pape, loolu dara nekku ci, Wally sa rakk la. Loo defutoon ci musique ba heure bi dootoo ko ci def.
Loo amutoon ci musique ba heure bi dootoo ko ci am. Pape, am na sa morom yoo doon wayandool, déggatuñ leen, te yow sax ñu ngi lay dégg. Kon loolu doy na sant Yàlla. Loolu jar na see God thank you for everything. Waaye man seen xëccoo bi man ànduma ci. Man I don't like it. Even Wally Seck tey, bu fekkee ne tey jii, tey moom li ma koy bëgg bëgg muy sama waykat, ah, su leen mënoon di bu jàppatee sax jékki-jékki dégg leen ngeen jàpp sax, mu may leen ba ngeen pare mu dem. Ndax moom fu mu ne nit ña fekk ko fa, ndax nit ñee ko bëgg ba pare. Wally Seck fu gis ngeen démb, gis ngeen démb li xew, ñëpp àndandoo bopp bee ko topp ji ko. Lu ci waay mën dara, defarub Yàlla. Wally defarub Yàlla, Yàllaa ko defar, teg ko fi mu ko teg, melal ko ni mu koy melal. Du ci moom, Yàllaa ko def ni mu forcé wu ko nit ñi. Man mii di magum jëmm, ah, su ma ko bëggee ba nga xam ne sama télé bii moom rek laa ci taal, Yàllaa ko dawal. Te bari naa ci ay morom yu ko bëgg ba mu jaral leen lu ne. Sidi Diop, Wally sa rakk la, Wally sa mag la. Kon astafurlah, Wally sa mag la. Maa ngi fàttaliku mu la yéegal kaw seen nan la boo fëggee ubbi wuñ nga fëggaat ubbi lu ñu bëttal jàll. Sidi, yaa ngi fàttaliku loolu. Kon ñi lay jël di la xeexee ci Wally, bu ko nangu. Sidi woo, Pape Diouf woo, Wally woo, gis nga yéen amoo leen buñ leen bàyyee, ndax kenn koo ci tàllal micro du wax lu bon ci moromam. Ñi nga xam ne nag ñoo leen di jël def leen ay yet di leen xeexee, loolu ngeen war a bañ. Ay magi jëmm ngeen, du ngeen dof. Si dokkatoo xale, Pape Diouf nekkatul xale. Bu ngeen leen jël di leen dóor ci kaw Wally Seck naan la defal lii ak defal laak defal lii defal lii, Wally Seck sot bi ngeen koy sot, li ngeen koy def nii yëpp taxu koo mën. Tey ni koy bëgg bëgg nañ ko, te moom borom fit la, du arrière. Wally du marche arrière. Li ngeen koy xoqatal di ko def yëpp taxul mu daw. Lu nekk teg nañ ko ko. Déggaal leen li ma leen wax ci commencement bi, nee naa leen Wally Seck wasin na biir la déggagul. Lu bon loola xalaat ci àdduna teg leen ko ci moom. Te li mu wax rek, ñi may wax dañoo toogut ak man. Wally ku toog ak mu bëgg ko, aka baax, aka yaru, aka xam lu baax te bëgg lu baax, taaliba Cheikh Rafal boobu. Sidi, Wally sa mag la, toog nga fu ne waxal ko lu baax. Bañ na ko ba saa bu ñu la joxee micro nga ne ku baax la, seedeel ko ay qualité yu baax. Pape Diouf même chose, dana Wally sama rakk la, seedeel ko lu baax. Wally danaan Pape Diouf magam la, seedeel ko lu baax. Sidi sama rakk la. Kon lan moo leen tee ngeen mayante yoon wi? Bu kenn ayetee programme am pour def dara, ka ca des bàyyi ba mu pare. Waaye bu ma déggee ne Wally annoncé na ne daa war a jàpp bis sàngam def nangam, may ma dem annoncé ne damay def même jour. Waaw waaw, ñu naan moo ko njëkk a wax ak kee ko njëkk a wax. Pape Diouf, yow yaay seen mag, yow yaa war a teg ci raay bi mu jub. Nee nañ tegle bu jiitoo, bu jubee ba jiitoo jub, ba jiitoo jaar yoon. Pape Diouf, yow yaay magu Wally ak Sidi Diop. Tey yow bu fekkee ne dangaa bokk ci xëccoo beeg nday tëgg ak man ñu jàkkaarloog wàññiw dara ne ku ne day bay sa waar ak Pape Diouf, ku ne xam na ne jamonoy lam soo jamono ba léegi boo amul public, kan mooy am public? Boo amut boo amul ay àndandoo ñoo seetaan si, kon looy wayati? Yaa ngi fi ba léegi, say morom déggatuñ leen. Kon yow sant li ma la wax, santee ko sunu borom. Mais nag su ma demee ba nga xam ne dañoo bëgg a def yat di ma dóor ci kaw sama rakk, damay bañ. Dama naan leen kat Wally sama rakk la, dëgg la kat, naa bàyyi ba mu tëgg ba pare ma tëgg. Pape ñambaas yàqul sër bu ko dul yëbbal. Wally sa rakk la, ni ma la wax rek, loo amatul te jamonoy lam soo ba léegi dootoo ko am. Kon war ngaa mën nag ne kii sama rakk la, du ma bokk ak moom ay xëccoog ay mu tëgg fii ak ma tëgg fii. Wally ak Pape Diouf sax dañ ko war woon a wax, parce que du waxtaan, parce que papaam nga, magam nga, léppam nga. Te wax dëgg Yàlla, Pape Diouf, man liiruma ci yow dara lu ñaaw. Kon wax dëgg Yàlla, yii ñu lay def loo, dañ leen def loo rek, dafa am koo xam ne moo leen di jël di leen dóor, di leen xeexee, def leen yetu gi taxam di leen xeexee. Te yetu gi tax na ku ko xeexee dañ ko mën de, dañ koy mën de. Lu leer wax naa leen, yetu gi ko xeexee ñu mën ko. Jàppante leen ngeen ànd doon benn, àdduna amul solo. Lii ngeen def da ngeen ko fi bàyyi. Yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram yéen ñëpp, mayu ko ñun ñëpp, waaye lii danañ ko fi bàyyi. Te gis nga day àdduna amul solo. Ko xool ci Papa Thione mi, anam lu mu wayut ci àdduna amul, anamu dem na. Yal na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla mu gis dara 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 lu mu ragal, waaye danañ ko fekki. Xamuñu tey la, xamuñu suba la. Kon nay rafetal. Youssou Ndour a ngay barki démb di ko rendre hommage, di ko way way boo xam ne ku ko déglu sa yaram daw. Kon tey jii yéen ñëpp ku nekk lii nga war a ñaan Yàlla sa morom, ngeen defante lu baax. Àdduna mu benn solo. Lii ngeen teg seen tànk di xëccoo, ñii di leen jay, ñii génn ci YouTube bi di saaga kii, di saaga kee, di xas kii, ngeen di waxante dara da ko fee jarul nag. Gis nga nit ki li nga ko gënee booy sangu du ko di raxas setalu ko, te nit ki li nga ko mënee ba doo ko na nga koy mënee dignement mooy kii dama sama rakk la. Am na ay bisam yoo xam ne dat yoo xam ne su ko jëlee di ko suyee, man dama dul xool sax dat yooyu, damay bàyyi ba mu pare. Ku ma ko bëgg a def loo, ma ne la déet, bu leen ma dugal ci lii. Wally sama rakk la, man magum jëmm laa. Man Pape Diouf ba may wayan di way ñoom Thione Seck laa doon wayandoo. Kon nu ma ñëw ba léegi nekk ak Wally Seck mi muy xale bu ndaw, Di sama rakk may xëccoo moom ay bisam, duma ko def, toog jàpp sa ñàmbur. Wally Seck tamit, en tant que man sa yaay ji, sa xarit bii nga xam ne nii dama laa tippoo nga tippoo ma. Gis nga bu ñu boo amatee dat, ñoom ñu jël dat ba di ko yow. Li ma lay ñaan rek mooy bala ngaa yëgleeti sa tëgg fenn, officiel dat. Bu ñu jógee jàpp dat ba, nga baleen bañ tëgg ba pare, nga dem tëgg sa dat feneen, nga dem def sa leneen, baleen. Parce que lii ñëpp ñu def yëpp dañuy wananteeg yow nuñ mënee ak yow. Ndax boo dee tëgg Kaolack, ñu indi Sidi Diop mu jàkkaarloog yow di tëgg, ngay tëgg, ngay tëggati Gambie bi, ñu indi Pape Diouf mu jàkkaarloog yow. Kon mbir mi lépp dañ lay lii ay xoqatal rek la. Waaye Mariasine, yow kenn mënu laa xoqatal, kenn mënu laa xoqatal. Barki démb, xawma démb, li nga def nii, picc yeeg xale yeeg ndaw ñi ñëpp di jooy, di daw, di yuuxu, di la wër, di la seet, nga feesal del dëkk ba, àdduna bi wër la, ah journaliste yi dékk la micro yi. Wally, kenn du yow, tarkal la. Affaire bi da li nga wax rek, centre du peuple nga, nit ñee la bëgg, musique bi yaa ko na nit ñi, waaw, yaa ko téye. Nee naa Wally Seck bu fekkoon saagaay tax nit ñi bañ ko, nit ñi bañ bëggatuñ ko. Bu doon accusé lu ñaawee tax nit ñi dootuñ ko bëgg, dootuñ ko bëgg. Accusé nañ ko fi lu ñaaw, wax nañ ko lu bon, dugal nañ ko ci Wally Seck loo xalaat ci lu bon ci àdduna rek. Lim ne man maa ëpp ay kii ci àdduna. Wally Seck liñ ko waxal ci lu bon ci àdduna, mosuñu ko waxal benn musicien. Wally Seck bu demee ba heure bi sax dëgër di way di dem sax, ndimbalu sunu borom la. Kon ni ngeen koy def ni, dar ko rek, dar ko ñaaw na, dar ko bi ñaaw na. Ki koy def na ñëpp xam nañ ko. Mooy man, I don't have time for him. No, I don't have time for him pour nekk di tudd turam, no, di ko may bës. Kii def, kii jël Wally Seck di jël gars yi di dal ci kawam di ko dóor, ñëpp xam nañ ko. Picc yi sax ni toog di ko waxtaane naan kii la, diw la, diw la, ñëpp xam nañ ko. Mais nit ñee ko bëgg ta may bës moo duñ ko tudd. Bu defee ne nit ñi xamuñu li xew, xam nañ li xew. Bu jëlee tey Pape Diouf dóor ci kaw Sidi, bu soi mu jël, bu jëlee Pape Diouf dóor ci kaw Wally, bañ na noonu la. Bu soi mu jëli Sidi Diop dóor ci kaw Wally. Xam naa naan naa jël ñaar ñi di ko dóor ci kawam, bu booy bi sonnee dina toog. Booy bi mënoo leen koo tax a toog, dara du ko tax a arrière, day teg tànkam fi mu ko teg di way ay wayam. Dafa am loo xam ne nag yéen Sénégal yéen a ko bokk, yéen a bokk ndey ak baay, yéen ñëpp war a rafetal, moo gën a rafet. Gis ngeen seen sot gii ak seen yi ngeen def, àdduna mu benn solo. Ni ma leen wax, musique dana jeex, da musique dina fi nekk, ñu dee ba suñu yeex seete musique di continuer, xale yi ndaw yi jóg di way. Kon rafetale leen ma, àdduna amul benn solo. Nii ngeen defante xëccoo bi, dóor ko ci kaw kii, jëlal lii mooy lan. Sidi Diop di tëgg Kaolack, Wally tëgg Kaolack, ñu bokk ko jàkkaarloo, loolu mooy lan? Ñii dem fii, ñii dem fii, loolu mooy lan? Defoon ko benn soirée, fan si Sidi Diop, fan si Wally yi demal Sidi Diop. Boo lëggee ñu defaat beneen soirée, fan si Sidi Diop, fan si Wally demal Wally. Mais gën ta make sense. Gambie tamit ñu def benn soirée, Pape Diouf moo xam bu dee moo njëkk a tëgg, mu tëgg, fan si Wally yeeg Pape Diouf yëpp demal Pape Diouf. Boo lëggee Pape Wally tëgg, fan si Wally yeeg Pape Diouf yi demal lante. Li ngeen bëgg a def musique, musique nekkul nii. Miso du xulu, du xuloo, du xeex, du rayante. Dangay mbalax ba mu neex. Pape Diouf yow way nga ko, nee nga mbalax ba mu neex, fan si bégee. Kon lan mooy seen problème? Wally mii ngeen xam ne sa rakk la yu Pape Diouf, nit ñi di la dóor ci kawam, nga bàyyi ba mu jël ay dat yoo xam ne yow Wally, yow Pape Diouf, même bu Wally jëloon démb nga jël tey, bu Wally jëloon sax, boo Wally boo jëloon daaw, Wally jël ren. Wally ku ne xam na ne waa Gambie ñoo koy jël, ñoo koy engagé chaque année. 24, 25, 26, day know that. Pape Diouf, you know that. Sa ñuy wax nii ñëpp di wax, di teg seeni kay di wax, xam nañ ne Wally Seck ñoo la gën a xam ne 24, 25, 26 moo ko daan tëgg Gambie chaque année, mosoo ko faa def, Pape Diouf. Waaye buñ ma ci bëggee teg ma leen daat, Wally sama rakk la. Mais yéen bruit yi ngeen bëgg, Sénégal ñoo bëgg ay bruit ak ay naa ko dóor ci kaw kii ak na dal ci moom ak Wally Seck. Defar sunu borom fi ko Yàlla teg, dara mënu koo dindi. Seen yi ngeen def yépp mënu koo tax a daw. Du ragal, dooy Papa Thione du ragal. Xoqatal geek yi yëpp buñ ko indee, buñ jëlee booy bu dal ci kawam, waaw, bu dal ko fee ñu kar-kar kon da nga galgal ko, bu yàggee mu sonn. Wally Seck bu doon tëgg moom bañ na ko wax na ko, nee na bu doon tëgg ñett nit di ñëw sax day fier, day kontaan. Wally Seck fu mu nekk mu fees, nit ñee ko bëgg. Mariasine guddal fanta am jàmm. Mais Pape Diouf, Sidi Diop, liñ leen di def loo bañ leen ko, ay magi jëmm ngeen, du ngeen xale. Te yow Sidi Diop, Sidi Diop boo xoolee Wally Seck dalaa bëgg, fu ne wane na la fa, fu ne wane na la fa. Kon am na loo xam ne bu la ko ku la ko bëgg a def loo ci àdduna, la nga ko war a wax mooy Wally sama grand la, day tëgg Kaolack, bàyyil bu tëggee pare ma tëgg. Yow tëgg nga fa barki dem boo jaay. Kon boo déggee Wally Seck di fa tëgg, ñu ne la demal defandoog moom benn bis. Waaye Wally Seck bu annoncé, Sidi Diop génn, bu Wally Seck annoncé, Pape Diop Diouf génn. Mais lan mooy seen problème ak Wally Seck? You have a problem, man. What is the problem?
I don't know what happened. Ngeen relax, calm down. Àdduna amul benn solo. Life is too short, life is too short. Ngeen niceal moo gën a rafet and calm down. Xam nga, ngeen def nice way moo gën. Way du dara, day jeex. Ngeen rafetal moo ëpp solo lii ngeen di def. Waaye koo ci dëkk micro du sama grand la, sama rakk la, waaw, jàmm laa ko yéene. Jàmm bi nga ko yéene te yow prix wane woo ko. Su ma la yéenee jàmm, waaye bu ma génnee gisee nga boo affiché ne soo génne cassette, ma affiché ne damay génne cassette. Boo affiché da ngay dem wayi bërëb sàngam, ma affiché ne naa la fa fekk. Mais loolu mooy lan? Nit ki ku nekk dangaa war a am li may wax naan you have to have your own choice. Ku nekk danga am sa war a choice bopp. Waaye man damay follow nit ci lu mu nekk, ci li muy def rek laay follow pour am buzz. What is the problem? You don't have your own buzz. Ti ku nekk da nga war a am sa own buzz. Waaye yow, man damay follow nit rek, bu amee buzz ma am, bu defee dara ma daw topp ci kawam ndax ma am buzz bi mu am. Wally Seck, képp ku ko laal Sénégal rek wala mu laal dara, ku bëgg sa dara neex sa, il faut nga bàyyi ba Wally Seck yëngu. Maria Yacine may sa biir, yàlla na Yàlla fal cat. Dangaa yor buzz bi nag, bu leen mere nag. Boo gisee saa boo jógee ñu jóg, dañuy bëgg am buzz, parce que yow ku la tudd am buzz, ku la laal am buzz, tarka la loolu la. Yàlla na Yàlla fal cat te guddal sa fan wi te may la jàmm. Mais Sidi Diop, Wally Seck, ah Pape Diouf, war ngeen a mën a rafetal. Àdduna amul benn solo, àdduna amul benn solo. Lii ñu leen di def loo, ki leen koy def loo, waroo leen ko nangu. Pape Diouf sax, Sidi Diop mën naa ne ab xale la, waaye Pape Diouf, yow magum jëmm nga. Ca jamono lam soo jamono ja ba tey ña nga doon ana lool di way, déggatoo kenn ko xalam mbaa mu riiti. Loo amatoon ca way ba léegi doo ko am. Kon am na loo xam ne waroo koo nangu, waroo koo nangu, te bu ko nangu. Te su ma doon yow, di nga tegg si tànk fi nga ko teg. Li ñooy def loo ci Wally Seck di la puus, Wally Seck waree tëgg ay jël ay datam Gàmbi, ku ne xam na ne ay ñoo njëkk a jël ak ba ñuy jël bis sàngam la woon ak waa nangam ak nangam, meegul sense. Li make sense mooy ku ne xam na ne Wally Seck 24, 25, 26, he always tëggu ko Gàmbi. Waaw, kon nu ngeen toogee ba tey ngeen jikki-jikki indi seen ay wax naan waaw lii waa la la. Wally Seck daal, li ma koy ñaanal, Yàlla may ko xolu muñ, Yàlla oyofal yan bi ci kawam te dàqal ko saytaane, musal ko ci pexem noonu. Ndax lii daal xam naa daal doy na waar tuwaar fakal. Kon ni ma koy waxee, waa Sottante Xel ak Xalaat, ngeen dem ci sama page YouTube, ngeen abonné tey partagé. Ah, bu ko defee nag ñu xaar rek la 11. Waa Kaolack gépp nag bëgg naa ngeen bobbee ko sot. Damaa bëgg na ngeen génn, man seen doom ji maa leen ko wax, génn leen, waaw, seeti Faramareen bi. Waaw, ndax damay do ma may yaayam nag, mu bëgg ma ñëw ba Amérique taxaw ak man ne ma sama yaay nga, mu nekk lu fort ci man, loo xam ne dafa sedd sama xol. Kon nag su ma sañoon bu tëggee waa Kaolack yépp, ma juddoo, yaroo fa, màggee fa ba toll nii ma toll, su ma sañoon Kaolack nangaan gépp génn, bu kenn bàyyi, demal ma ca Faramareen bi. Man maa ko wax man, waaw, tarkal la. Man waa Kaolack nangaan bi maa ko wax, na waa Kaolack gépp génn dem taxawul ma Faramareen bi, ndax day sama doom nag, day sama doom. Te damaa bëgg nag ni ma ko bëggee, yéen waa Kaolack gépp ngeen jóg dem seetali seetaani ko nag, tarkal la. Kon nag li laa indi woon tey, Sottante Xel ak Xalaat, ngeen dem abonné. Yal na Yàlla defal jàmm.